Ñoxor Diouf, maître Ba, ñu en direct ci Ngelmak TV, nga teewee inauguration ñaari d'observation yi Gat Xalaat, loo ci mën a wax?
Ousseynou, actuellement ci li ma mën a wax ci loolu, bu ma ñëwee nuyu la ci sa tak sa sant, di leen baalu ak naan leen baal leen ma, baal leen ak. Actuellement tey li ma gis dama cee yéemu, loo xam ne gàtt xam na loo xam ne kenn mënatu koo fàtte ngiru dund kii woy la. Macha Allah, kontaan nañ ci yéen, di leen ziare bu baax nag, di ziare coordinateur Badara Diouf, te xam ne liggéey bi macha Allah gratuit rafet na ci moom ak population bi mu ànd ak équipe am. Ñun ñu fekk si leen, ngeen doy ñu ànd ak yéen ci liggéey bi. Ousseynou, carrément kontaan naa ci yéen, sama xol set na guy ci yéen.
Jërëjëf, jërëjëf maître Babou, mais jërëjëf maître Babou. Ñu walbatiku seet gars yi ci organisation bi, xool ni tooge ni gars yi li gars yi tooge. Yaakaar naa liggéey baa ngi avancé, liggéey baa ngi avancé ndànk-ndànk. Abdou, des amateurs nga bokk. Abdou, liggéey bi Gat Bokk Xalaat di def fu mu toll nii, inauguration yi, noo ko gisee?
In way félicité ang, félicité o radio le Ngelmak TV. Vraiment inauguration ne daal, digante faak bo xane, manam i njega te manam mbekte fa maak, parce que wiin we fop a watayo daal wey no organisation ne. I kon manam ke yoqna rek te refu insala bo 3 heures ma ñaala fadna, in way xooyo population ne, manam Gat fop te wato.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou, jërëjëf Abdou, jërëjëf, jërëjëf, mais jërëjëf, jërëjëf. Et docteur, sa temps bariwul, mais yaa ngi direct Ngelmak TV. Docteur yi liggéey bu am solo ci giir Gat Bokk Xalaat, ci administration bi nga gis nañu taxawaay. Docteur Aliou, loo mën a wax tey ci événement fu mu toll?
Rek sa di maye bu ñu am chance su fekkee bés bi.
Jërëjëf.
Donc en tout cas di encourager, di féliciter Gat Bokk Xalaat, parce que liggéey bi am na solo. Ça c'est depuis le début, donc lii continuité rek. Espérons que du fi yem et que dinañ mën a impulser mbir benn tamit bu bees et que gën a jàpp yokk.
Aliou.
Yeneen.
Aliou, docteur ak yow ku déterminant nga ci liggéeyu Gat Bokk Xalaat bi, programme mu sànni ci Gat Bokk Xalaat yëpp sa loxo la nekk. Aline, bu ngeen paree fii, lan ngeen fa, ban côté ngeen jëm, ba xalaat nga xalaat ne war ngeen faa duggaat ci wàllu santé?
Santé bu pare, c'est-à-dire santé plein, bëgg nañ poste de santé bi am échographie, bëgg nañ poste de bëgg nañ poste de santé bi accueil bi gën a ñoŋ, bëgg nañ école bi abri provisoire bi ko am, lycée bi ñu équipé ko, CM bi ñu équipé ko. Donc yooyu c'est de gros projets yoo xam ne ñoo nekk suñu kanam, dinañ ci gën a taxaw.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Kooku Aliou Diouf la, bokk ci administration groupe Gat Bokk Xalaat. Ñu continuer di wéy ak gars yi liggéey bi. Ñu ngi seen fële benn waay boo xam ne ci liggéey bi la, xam naa gars yi miinuñu ko. Jéeri, yaa ngi en direct Ngelmak Salmakor.
Waaw, waa Ngelmak FM, maa ngi ziare ñëpp, di nuyu waa Gat ñëpp, di baalu ak ñëpp ci fee bi ñu jóge nii, di am kontante bu mag a mag ci organisation.